Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal, ñi koy dooree rek ci li nga xamante ni moo xew foofu ca diwaanu Sénégal, métti lool. Li nga xamante ni mooy ay manifestation foofu ca Ziguinchor, métti lool ba sax am ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan. Foofu ca diwaanu Ndakaaru Njaay, am kenn ku ci ñàkk bakkanam. Ni ki démb rek, dëkkub Sénégal fépp foo xamante ni rek sénégalais mi ngi fa, boo sànnee mbàtt mu takk. Li ko waral mooy li nga xamante ni moom la Adji Sarr daal di teg rek ci ndoddal kii di président Ousmane Sonko. Ci noonu nag, avocat bi di maître Clédor Ly yëkkati kàddoom rek di def ab demande jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy waa CPI, ndax kat ma ngay def ñaari alerte yu jëm ci wàllub communauté internationale ak communauté nationale, di leen xamal rek ne leen situation Sénégal fi mu toll nii jéggi na dayoo lool lool ci wàllub violence. Ba tey rek nee na depuis mars 2021 ba léegi mbir mi mi ngi wéy rek di am, muy wàllub jàpp yi nga xamante ni ñu ngi koy jàpp ñi ngi ñee nekk ci wàllub politique bi, di leen tëj ci kaso yi. Waaye tamit li nga xamante ni mooy wàllub blessé yi, muy gaañ yi, rawatina nag lu toll ci 15 ñu ñàkk seen bakkan. Ba tax na wàllub démocratie moom waxaale wuñ ko benn yoon foofa ca diwaanu Sénégal. Liberté tamit manqué fa total, ba kenn sax mënatu la dem, mënatu la dikk. Ci noonu nag nee na ay image yoo xamante ni àddina bi wërngal këpp gis nañ ko, ñu koy xoqatal kii di président Ousmane Sonko, di def ay heurts yoo xamante ni yu metti la foofa ca diwaanu Sénégal. Ba tax na nag ma ngay woote alerte rek ñi nga xamante ni ñooy waa Organisation des Nations Unies, waaye tamit alerte ñi nga xamante ni ñoom ñooy wàllub Nations Unies ak ñi nga xamante ni ñooy CEDEAO ak organisation internationale yi. Bàyyiwul benn yoon ñii di waa Union africaine ngir rek ñu daal di jóg fas yéene lëkkaloo ngir fay xeex bi nga xamante ni moo am foofa ca diwaanu Sénégal, muy xeex bu méttee métti boo xam te nit ñi di jeunes yi taxaw nañ tem daal di déterminé wu daal ne kii di seen président Ousmane Sonko du dem ci néeg yu lëndëm yi benn yoon. Nguur ga tamit taxaw fa mu taxaw, lànk kandaare, daal ne kii di Ousmane Sonko foog ñu daal di koy jugé. Mu mel ni nag mbir mi foofu la toll. Ba tax na kii di maître Clédor Ly, képp koo xamante ni wàllub àq ak yelleefu doomu aadama ñor na la, ma nga lay woo ca mbir ma rek ngir kaaraange Sénégal, waaye tamit kaaraange sous région bi. Ba tey rek nee na fi ñu toll nii violence bi jégg na dayoo, ëpp bu baax a baax ci ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko. Te moo ne day ñi mu fi lim ñëpp, muy organisation yi nekk ci national wala international, kenn warta daw mbir mi, ndax mbir mi kat nekk na loo xamante ni lu jéggi dayoo la. Ba tax na nee na ignoré wuñu kenn, situation bi fu mu toll nii dafa grave foofa ca diwaanu Sénégal. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.